Jour bi ñu gis benn actualité politique bu gën a marqué sax réew mi, mooy convocation Barthélémy Dias bi. Ñu ne 11 ans après la ñu ko convoqué waat ci affaire Ndiaga Diop. 11 ans après. Ban déggin ngay am ci loolu?
Waaw, xam nga, mon frère, dafa am lu am solo ci réew, mooy justice. Gis nga, réew mën naa ñàkk lu nekk. Réew ma continuer nekk am réew. Waaye réew mënta ñàkk justice. Rawatina nag bu ñu nee justice, mooy justice bu équitable. Gis nga, damay delluwaat rek ci Alquran, parce que man foofu mooy sama repère. Yàlla day wax yonentu salaay sallam ni ko: yaa ayyuha allazina amanu kunu xawaamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum. Pour résumer, mooy Yàlla dafa wax yonent bi ni ko: ô les croyants, observez strictement la justice. Mu ni ko: soyez des témoins véridiques comme Allah l'ordonne, fût-ce contre vous-même, contre vos pères et vos mères et proches parents. Maanaam li Yàlla bëgg a wax mooy dañu yéen ñi gëm Yàlla, dañu yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen fexe ba ngeen teg justice bu maandu, donte justice bi ki ngeen koy teg seen mbokk la, ku leen jege la, donte yow sa bopp la, mbir mi dafa dal sa kaw. Na nga fexe ba boo koy atte, na nga ko atte ci ak maandu. Donte mbir mi dafa dal ci say ñaari waajur, boo koy atte, na nga ko atte ci ak maandu. Donte dafa jege ñaale, sa jege ñaale la, wala sa jege ñaale ci wàllu parti, comme niñ ko mën a misaalee tey. Mais réew mi tey, bu ñu waxantee dëgg, mon frère, li nga xam ni tey képp ko xam ni as gor nga tey, jullit, te gëm ni Yàlla rek moo fi nekk, gëm ni yow di nga dugg bàmmeel wax ak malaayika, mooy justice su Sénégal tey nit ñi dañ cee ma liñ naan crise de confiance moo ñu dal ci sunu justice bi. Te gis nga réew, crise yëpp nag, crise de confiance moo ci gën a bon, parce que liñ naan al fuqdaan al amal, moom la arab de fuqdaan al amal, parce que crise de confiance li tax mu garaaw mooy même boo waxee dëgg, même bu fekkee da ngaa nekk ci dëgg, nit ñi dootuñu la gëm. Est-ce que da nga wax bi?
Dégg naa ko bu baax.
Donte yow tey justice su Sénégal ak li fi jot a jaar depuis Macky Sall jël réew mi, parce que Macky Sall lañ mën a waxal, parce que moom lañ dénk réew mi nag, te moom moo laajoon réew mi ni mën na koo soppi. Kon ñun ñeneen li fi jot a passé duñ ci wax. Li ñuy wax ni mooy li teew, donte waxuñu ne justice bi ci nguuru Macky Sall la commencé am problème tamit. Justice naka jekk réew mi justice mosu fee am. Ñàkk justice moo taxoon ñu sacrifier ku mel ni Mamadou Dia. Yaa ngi dégg? Mais comme dañuy wax ni al aan liñ naan li xew mooy nguuru Macky Sall dafa def bari ay erreurs yu ñu def ci justice bi, commencé ko ci seen ay adversaires politiques. Gis nga ku mel ni Karim Wade, boo fàttali ko bi ñu koy lancé CREI yi, Sénégal ñépp a ci àndoon. Man mi di wax dama ci àndoon. Dama gëmoon ni Karim Wade dañ ko war a jàpp, parce que booba ku ne xam na ni responsabilité yi ñu ko joxoon ci nguuru Ablaye Wade bari woon na bari goo xam ni laajoon na ñu def ko audit pour xam alalu réew mi doon jaar ci loxoom fan la mujj. Waaye bi affaire bi déparé, ñu épinglé ci 25 personnes. Ñu xëy dégg ni Karim Wade exilé nañ ko, ma nga dëkk ba nu mu tudde Doha. Ousmane Ngom mi nga xam ne moo doon ministre de l'intérieur ci jamono boobu, nga xam ni ku dee ci nguuru Ablaye Wade loxoom a ngi ci biir, ñu xëy dégg ko ci Macky Sall.
Dee, c'est-à-dire?
Ñi faatu, maanaam le 23 juin. Ñi ci faatu, événement yooyu fi amoon. Ousmane Ngom moo doon ministre de l'intérieur jamono boobu. Kon moom amoon na ci responsable. Parce que damay ñëw ci historique bi pour ñu xam ni li ñuy wax ni waxuñu ko pour sànni, dañuy wax ay faits.
Dëgg la.
Ousmane Ngom moomu bokkoon na ci ñi ñu épinglé woon. Ousmane Ngom la ñoo xëy rek dégg ko ñu ni moom Macky Sall ñu ngi ànd jëm ci dëkk bu ñuy wax fële Guinée. Maanaam ku mel ni ki nekk tey Omar Sarr bokkoon na ci 25 personnes yi. Tey Omar Sarr day toog conseil des ministres. Maanaam ñu xëy waxi kër yi kenn waxatu ko. Même Aliou Ndao ma yoroon dossier ba, dañoo xëy limogé ko ci ab SMS. En plein audience lañ ko limogé. Lii ay fee la yoo xam kenn mënu ko dindi. Loolu Sénégalais yi bàyyi noonu, parce que booy soog a yor nguur dañ lay tolérer lu baree bari. Khalifa Sall, ku ne xam na ni li ko yóbbu kaso.
Man li ma jàpp, imam, man imam Dramé, mooy ay ambition politique. PS dañoo bëggoon a ñëw seey ci biir APR, Khalifa Sall bañ. Ñu xëy indil ko projet ke caisse d'avance la xaw ma. Ba jàpp ko ci, tëj ko ci kaso bi. Kon bu ñu toogee 10 at ginnaaw bi, ñu xëy rek indil ñu ab dossier, maanaam feeñalaat dossier wu Barthélémy Dias ci contexte élection. Képp kuy nit laa wax tey xalaat, sa xel dina ñaaw ci ni li ñu nar mooy liñ na wolof naan ñam naa ko, neex na, duma ko bàyyi. Loolu nag gënul ci réew mi, parce que réew, li ma la wax sànq, dafa am solo. Réew mën nañoo ñàkk lu ne ba mu des justice, mon frère. Moo tax man damay lancer un appel solennel boo wax ñi yor réew mi ak ñi ŋànk justice bi, ma am ci ñoom respect trop, gëm ni réew mi rek lañ bëgg. Loolu laa jàpp. Parce que dama jàpp ni ku bëgg réew mi, dama jàpp ni ku bañ réew mi amu fi. Mais nit nag mën nay def, mën na dem ba nguur àgg ko ci foo xam ni dootul gis li tubaab bi naan le pouvoir rend fou. Nguur day def loo nit.
Mais imam, est-ce que crise de confiance boobu tamit jengul? Parce que bu man ak yow bu ñu amoon problème tey jii, maara day taal, Yàlla bu mës a am, da ngay dem porter ma plainte. Ki boo jàppee sàcc, da nga koy yóbbu police. Xale yi ñuy jàpp ramasse leen, dañ leen di kii.
Dëgg la.
Ñooñu nangu nañ justice bi seen kaw. Waaye une fois justice bi tegu ci kaw wala ndodd koo xamante ne politique la rek, yéen ñi nga xamante ne ay analyste ngeen, da ngeen di profité ne yëf yi dafa jeng. Léegi dafa jeng ci boor bi, ñee daal wóolu nañ justice, mais ñii moom, est-ce que ñii tamit bu du du làqukaay buñ ko defee rek benn
Très bien. Xam nga, mon frère, da ngaa laal question bu am solo boo xam ni dafa baax ñu leeral ko ak responsabilité. Man, justice bi dafa jeng, tëbuma rek wax ko parce que dañoo woo Barthélémy Dias. Dama la indil ay faits yu fi jaar. Ñoo xam ne ñëpp ay adversaire politique gu Macky Sall lañ. Te ñoom ñëpp dañoo xëy, justice moo leen tere bokk. Karim Wade, justice moo ko tere bokk. Khalifa Sall, justice moo ko tere bokk.
Mais est-ce que tooñuñu tamit li ñu def tamit? Est-ce que normal?
Waxuñu ni def nañ wala deful. Mais am na ñu def li ñu def te ña nga toog fañ toog. Loolu mooy li naqari nit ñi, maanaam deux poids deux mesures bi ci am. Kumba am ndey gi ak kumba amul ndey gi mooy li naqari nit ñi. Parce que man du ma juge ba xam def nañ wala defuñu, encore une fois. Mais man li ma jàpp ci réew mi mooy ko xam ne adversaire politique gu Macky Sall nga rek, sa benn tànk ma nga kaso. Loolu ay fee la, dinaa ci ñëw. Ñuy wax naan xam nga kaawu Barthélemy, ñun dafa ñu fee fekk. Barthélemy, Macky Sall moo ko jëloon. Macky Sall moo ko jël. Dugaloon ko ci liste Benno Bokk Yaakaar. Te bi mu koy jël booba fekk na affaire Ndiaga Diouf am ba noppi. Xanaa kon ba mu koy jël du ko dugal ci Benno, liste Benno Bokk Yaakaar, ba muy nekk député, xamuloon ni daa rey nit. Gis nga contradiction yi ni mu amee.
Dëgg la.
Ça veut dire nekkuñu fi pour di nekk at di nekk. Billahi, man loolu laa gëm. Sama bàmmeel gëm naa ni Barthélemy du ma fa fekk. Man dama gëm ni dafa am loo xam ni dafa rafetul tey ci Sénégal. Nañu organiser élection yi, képp ku ci bëgg a bokk ñu bàyyi la nga bokk. Sénégalais yi tànn ku ñu fal, ñu bàyyi la nga doxal. Parce que Macky Sall bu doon nii muy def nit ñi moom lañ ko def, du fi nekk ministre de l'intérieur ba fiy nekk premier ministre, waxuma la ak président assemblée nationale ba tey mu jiite réew mi. Gis nga lii, képp ku ko wax jàppal ni moom nga war a wax. Kuy wax leneen xëy na da ngay wax rek pour lu neex nit. Te ñun moom buñ naree toog di wax pour lu neex nit wala lu, parce que nit fii yaa ngi wax pour nit kontaan wala pour mer, waroo wax. Rawatina ku ñu tuddee nitu diine. Gis nga, man benn référence laa am ci Sénégal, muy Cheikh El Hadji Abdou Aziz Dabakh. Maam Abdou, gis nga contexte yi bu daan am da daan tranché dëgg. Gis nga tey lii dëgg mooy bu ñu manipuler justice bi ci kaw ay nit. Yaa ngi dégg? Parce que réew mi bu ñu naxante, régime présidentiel la ñu nekk. Macky Sall mi fi nekk moo yilif ministre de la justice. Ministre de la justice moo yilif procureur. Lu leen neexul du am ci réew mi. Lii gor ñi war nañoo koo wax ak responsabilité, parce que réew mi buñ toogee naan di bëgg lu neex ay benn groupe wala benn clan, bu réew mi tàkkee ñun duñu daw. Man mënumaa génn réew mi. Man réew mi bu doon tàkk fi lay toog. Aw ma ñaari nationalité, bëgguma ko.
Te yaa ngi ci tool yi.
Te maa ngi ci daara ji, xoola, ak ci tool yi, parce que yooyu la fi mag ñi bàyyi.
Dëgg la de.
Ci daara ji laa jóge nii, su ma paree fa lay dellu. Te dama gëm ni sama wërsëg kenn yoru ko. Kon war nañoo mën a waxante dëgg balaa Sénégal a tàkk.
Mais balaa ñuy ñëw sax ci tàkk Sénégal gi, phénomène bi ñu gis fan yi, ku ñu convoqué rek, nga au lieu nga jóg dem wuy ji yow kese, mais da ngay ànd ak sa gàngoor, ànd ak sa mbooloo. Yooyu noonu di indi ay sànnante lacrymogène, ay xale di ci gaañu, ay biir di ci gaañu. Est-ce que rafetul buñ la woowee nga génn yow kese dox dem wuy ji ak te bañ a créer benn boucan?
Waaw, Loolu c'est important.
Coow loolu tamit. mbir moom Mbir mu bees moomu, xaw ma lu bees la, xaw ma.
Loolu moom du lu bees. Loolu nit ñi mooy, xam nga, malheureusement Sénégal journalistes yi am na ci ay ñoo xam ni ay professionnels lañ. Man naw leen trop, mais am na ñoom dañuy gaaw a fàtte, xaw ma. Am na ñoom comprendre nañ dañuy gaaw a fàtte, mais am na ñoom dañuy fàtte fàtte, parce que te fàtte xaju fi. Idrissa Seck, bi ko fi commissaire Assane Ndoye woowee, loolu fi la ñu fekk ñun. Idrissa Seck di wër Ndakaaru yëpp ak otoom, Sandaga ak université, fépp mu jaar fa. Assane Ndoye toog di ko xaar rek.
Idi def na fi
Toog di ko xaar ba mu ñëwee mu laaj ko. Nit yaa ko woo, heure bu ko neex lay ñëw. Nit ki yaa ko woo, bàyyi ko mu am na droit ànd ak ay nitam, rawatina ab leader buy wutum réew.
Ak
Buñ naxante. Macky Sall bañ ko convoqué Colobane, man mi ba ma fay dem tàgguma woon kenn. Loolu fàtte xaju fi. Loolu journaliste yi koy wax, ñenn ñi dañ leen a jox xaalis pour ñu koy wax. Yaa ngi dégg, man maa ko wax.
Waaw, am na ay journalistes yu ñu jox xaalis.
Non, man dama lay wax lu leer. Bari na journaliste yoo xam ne fi mu ne bu ñu waxee rek da nga xam dañ leen a ger. Man Imam Dramé la ko, du ñëpp nag. Parce que am na fi ñu sérieux, nekk ay jullit, fas yéene nekk ay gor. Mais am na fi ñoo xam ne jaay nañ seen éthique ak morale bu yàgg. Loolu mooy dëgg. Te nit ñi xam nañ leen, xëy na wax ko dañoo xam ni lu waaye ren di sa loxo lay nàcc. Am na loo xam ne fàtte xaju fi. Lii dëgg mooy nit ki buñ la woowee say mbokk ngay àndal di wuy ji. Mon frère, yow mi buñ la wowoon tey waa Sénégal set duñ fi duñ toog. Man mii du ma toog. Damay ñëw, yàlla na yeex. Man buñ ma wowoon, est-ce que yéen da ngeen di toog?
Déedéet.
Sénégal noonu la tëddee. Barthélémy Dias dañ ko woo. Ñi mbokkal coalition jóg. Ku mel ni Ousmane Sonko jóg. Ànd ak moom. Loolu amul dara lu ci nekk. Nañ leen accompagner ñu wuy ji. Loolu rek moo ci war a am. Man nag li may ñi ma xam ni dama leen di féliciter, te loolu man sama responsabilité la, man maa ko jàngat ba gis ko, mooy jàpp naa ni gis nga lu ñu mën a wax ci réew mi ak lu wax ji bari bari, suñ police bi ñu am ak gendarmerie, bu ñu leen bàyyee, man dama gëm ni bu ñu leen bàyyee rek, kenn bañ leen a manipuler, situation réew mi lu mu tàng-tàng mën nañ ko gérer.
Mën nañ ko gérer.
Parce que bërki démb, donte dina am ay erreur, te erreur yooyu dinaa ci ñëw. Bërki démb coow li bari woon naa. Barthélemy day wuy ji wala du wuy ji, waaye gis nga ni lu metti metti gérer nañ situation.
Gérer nañ ko.
Gérer nañ ko. Te ñoom it dañ fee toog pour gérer situation bi. Mais li nga xam ne laa jàpp ni moom lañ ñoom moom la ñu war te nangu ñoom, mooy ñu leen di pousse ci kaw population bi.
Ñuy dal ci kaw.
Ñuy dal ci kaw population bi. Parce que loolu xoola, man dama jàpp ni Macky Sall jaru ko, Ablaye Wade jaru ko woon, Ousmane Sonko jaru ko, Barthélémy Dias jaru ko. Parce que fii ñun Sénégal, ni ñu yàlla suñ société ni mu bindoo, mooy fii boo yoroon garaat bi gën a fort da ngay am sëriñ. Bu la waxee nga dégg, wala nga am dëkkandoo ngeen di demalante di dikkalante. Kon am na loo xam ni maanaam nguur waru la ko defloo ba nga def ko. Loolu message bu may lancé la. Maanaam ñi yor sécurité réew mi, ñu xam ni réew mi moo leen di fay. Macky Sall nekk fi dañ fiy nekk, Macky Sall jóg fi dañ fiy nekk. Man d'accorduma ñu armé leen pour ñuy dal ci kaw population bi, parce que loolu bu amee day jur mbañeel ci suñu diggante.
Dëgg la.
Te gis nga bu ñu naxante, ginaar sax boo ko poussé ba mu sës, bu amul solution sa kaw la jëm.
Firi ay
Te ñun waruñoo àgg foofu. Parce que politiciens yi, Macky Sall bi coow li méttee dafa tel avion dem France. Loolu dañ cee war a jàngat, dañ cee war a taxaw. Parce que yow réew mi mënta nekk ci situation bii mu nekk, ñu naan réew mi dina tàkkam du tàkk, nga jël sa avion dem.
Jël avion dem.